Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy topp ci Public SN TV, ñi ngi am mbégte bu baax a baax ñëwaat ak yéen beneen numéro seen émission bi nga xam ne moom la ñu duppee Entretien avec. Entretien avec nag tey daf ñu yóbbu ci kilifa goo xam ne Sénégal xam na ko, àddina it xam na ko. Mu doon koo xam ni jàngalekat la, yarekat la, waaye itam nitu diine la koo xam daal dafa méngale mbiram ak li nga xam ne noonu la àddina di doxee. Ba noppi nag mu bokk ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ñu naan ko docteur Khadim Bousso. Bu ñu neexee ñu ne ko docteur, bu ñu neexee ñu ne ko imam, bu ñu neexee ñu ne ko Serigne Khadim Bousso. En tout cas foo ko ci woo rek mën na laa wuyu. Ñu miin ko nag lool wax dëgg Yàlla ci espace médiatique bi, miinoon ko tam ci Amérique gi nga xam ni fa la li ëppoon ci ay yëngoom nekkoon. Ñàkkul dinañu gën a indil ay détails ci yëngu-yëngu yam fa doon nekkee. Doon nañ ko gis ay émissions yam doon animé foofu, mu nekkoon ay émissions interactives yoo xam ne que da doon jokkoo ak nit ñi di ko poser ay questions, muy tontoo gi demee noonu. Waaye nag jëmmi jamono ngi nii mi ngi ñëw nag Sénégal. Xaw ma ndax dafa installé wu carrément, waaye daal ubbi na fi daara ju mag joo xam ni dañu fay jàngale ak yare. Kon nag moom la ñu bëgg a waxtaanal tey. Donc docteur Khadim Bousso, ñuy am mbégte bu baax sëriñ bi dalal la ci sa chaîne bii nga xam ni moo di Public SN TV. Ñu bàyyi la nga nuyoo ko mbokk Public Note yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Sëriñ Ahmad Seck, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ndokkeel ci at mu bees mi, waaye di la ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, weeru Cheikh Ahmadul Khadim, di weeru safar. Di ndokkeel mboolem jullit yëpp tamit, di ndokkeel waa SN TV.
Public SN.
Public SN TV, rawatina soxna Aïssatou Diop Fall. Di ko ñaanal, di ko wax ne ko ñu ngi koy topp tamit.
Waaw.
Ñu ngi am mbég ci moom, ci fit wi, fulla ji ak fayda ji. Léegi ginnaaw loolu it, comme ni nga ko waxee, ñu nuyu Sénégalais yëpp ak jullit yëpp tamit, ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk bitim réew. Waaye di beral suñu mbokki taalibe yi, murid yi, ab nuyoo ak ziyaar ci seen weeru mag wi nga xam ne mooy weeru jullit yëpp tamit.
Jërëjëf, jërëjëf. Donc imam, am nañu mbégte nag wax dëgg Yàlla tey ci jataay bi. Jataay la boo xam ne ci jamono, surtout jamono ji ñu toll nii, ñu bari teewoon nañ ko, nga jagleel ñu ko. Donc du ñu mën lu dul wax dëgg Yàlla sant la ci, gërëm la ci, te xam nañu jot gi itam néew na ndax màggal gi li ci des bareetul. Fu ngeen toll ci waajtaay sëñ bi?
Waaw, waajtaay wi ñu ngi ci bu baax a baax. Lii sax ci la bokk.
Wallaay wallaay.
Lii ci la bokk, ndaxte wax dëgg Yàlla yow bi ngay wax ci ñun, boobu gisoo ñu, xamoo ñu.
Dëgg la.
Suñuy action rek nga gis.
Absolument.
Ñu ciy liggéey. Man bi ma njëkkee gis vidéo bi la waaye kii moom ku mu ma suñu Ahmad Seck la. Man leen kii de ku bëgg lu baax la, ndax di gis nit muy def lu baax, nga bëgg koo siiwal te miinoo ko sax, kooku mooy def ngir Yàlla.
Wallaay Bousso, waaw.
Kon ñu ngi leen di xamal màggal gi dugg nañ ko, ndax murid yi moom bu safar jub see rek du ñu ànd ak seen sago. Waaye bu ñu nee le premier safar ñëw na moom, daanaka fépp màggal la.
Fépp màggal la.
Borom moom, li mu doon wax mooy nañ ma màggale bisu 18 safar bi, nga xam ci laay génn di wuti ndam yi. Waaye dafa dem ba nañ ma sant la Yàlla gi mu waxoon. Dafa dem ba léegi sax maanaam nekkatul ci benn bis. Daanaka fi ne foo tourné gis nit ñi ña ngay safar. Ña ngay màggal. Ña ngay waajtaay. Ña ngay def lu nekk. Kenn amatul benn itte.
Kenn amatul benn itte.
Bu ñu màggalee ba ci suba ga nit ñi commencé waat di ko waajaat.
Wallaay.
Kon loolu cant Yàlla gu nangu la moo tax kon.
Wallaay wallaay.
Kon daal ñu ngi ci waajtaay bu baax a baax.
Wallaay wallaay.
Ñaan suñu borom àggalañ ci.
Wallaay.
Ba ñu àgg ci ak jàmm, ànd ko ak yéen incha allah.
Jërëjëf Bousso, xam naa nag dinañ ci dellusiwaat incha allah. Waaye dañu ne boo toogee boroom xam-xam, da ngay profité ci xam-xamam, mu gën laa yee, gën laa gindi itam. Ñi ñuy xool wax dëgg Yàlla dinañ yittewoo lool sa gis-gis par rapport ak yenn yi. Maa ngi koy junj sànq may ubbi ne bi nga nekkee Amérique doon yow nag Amérique moom da nga faa dëkk, ah wax dëgg Yàlla. Mais bëggoon nañu xam laata ñuy ñëw sax ci question bi dëgg-dëgg, naka la sa relation ak Amérique demee? Da nga faa jàngee wala naka la demee? Noo def ba installé foofu daal ba am fa ubbeeku gu yaatu googu, macha allah?
Ok, si nga xam laaj bu am solo la. Ma dolliwaat dara ngir li nga wax ne léegi nii mën nañ ko wax docteur, mën nañ ko wax imam wala sëriñ.
Waaw.
Waaye ma dolli ci ceddo gi.
Ak ça, waaw, loolu it ci la bokk de.
Léeg-léeg ñu am facetu ceddo.
Ndeysaan.
Dañoo am maami ceddo yéen nag.
Ndeysaan.
Nga ceddo bi nga ko waxee ñu bari dañuy jàpp ni mooy ak kéefar wala dara. Waaye mooy ay buur rek.
Cosaan la rek, waaw.
Waaw, am nañu ay maami ceddo yu bari nag, ndaxte sëtu Coro Marosa lañ. Sëtu Birima lañ. Sëtu Lat Joor, sëtu Lat Joor lañ.
Ah waaw.
Kon nag kon.
Kon am na fu nu bokkee maag yow, ndax Lat Joor man bokk naa ci ma
Kon am na yoo xam ne boo ko déggee, na nga ko yóbbu ci facette boobu. Boo déggee fatwa, yóbbu ci facette imam wala docteur.
Surtout.
Am na yoo xam boo ko déggee, na nga ko yóbbu ci facette boobu nag. Muy Muy ñuy xaw a Ñu leen di recadrer yu mel noonu.
Waaw. Comprendre naa baax li fi nga waxee, sëñ bi, waaw.
Amérique moom, maa ngi fay dem 2013.
Macha Allah.
Waaw, 2013 mooy 2013.
2013.
Laa fa dem. Ba ma fay dem it nag, dama am visa rek, visa 3 mois sax laa amoon. Di dem pour visiter ak pour xool ba xam mën naa fa installé wala déet. Ba ma demee it, Yàlla def bëgguma fa woon a installé. Ndax yu bari ci activité yu fay am nekkul woon lu ma intéressé woon. Muy jaay ak jënd ak yu mel noonu. Ginnaaw bi nag ma xalaat ni gis naa ni daal menuisier bi ak tëgg bi ak ku mën a doon bu fa demee ak mécanicien bu suivre li mu jàng, dana ci am résultat. Boobu nag ci laa ne nag naa xool ba xam li ma jàng dinaa ko mën a suivre fii wala déet. Yàlla def comme mbirum ñaan dañ ci yëngu léeg-léeg. Ma nekk ci lu mel noonu.
Waaw waaw.
Ba benn bis ma ànd ak ku ñuy wax Charles Fall dem julli ji ajjuma. Ñu julli jee, Yàlla def imam ba doon jiit ci jumaa ja, ma dégg kàddoom, xàmmee ko. Fekk ñoo nekkoon di jàng Arabie Saoudite, man ak moom. Mu tudd Samih Asal.
Samih.
Asal, waaw. Égyptien la.
Égyptien.
Ñu pare, ma dem waxtaan ak moom. Ma kañ nga fi ñëw? Ma ne ko ñëw naa fi jamono yi ci ginnaaw rek. Ma loo fiy def? Ma ne ko maa ñëwoon pour toog fi liggéey, mais moo doon fay toog. Mu laaj ma lu tax, ma ne ko parce que mënumaa jaay sàngara, mënumaa jaay yàpp mbaam.
Déedéet.
Ndax Sama diine nangu ma ko.
Te looloo fa gën a dox.
Te gas station yeeg yi yëpp boo demee loolu la ñuy jaay. Nga néew na daal nga dem foo xam ne nga fay jaay lu dagan. Mu ne ma loolu de dëgg la, waaye yow comme da ngaa jàng lislaam, bañ nekkee ci université yaa nekkoon suñu idole ci lu bari.
Ndeysaan.
Am na benn jumaa bu fi nekk, bu nekk dëkk bu ñuy wax Durham, fekk foofu Raleigh, North Carolina la. Dëkk bu ñuy wax Durham ci North Carolina la bokk tamit. Am na jumaa bu fa nekkoon ku ñuy wax Mouhamadul Misri. Moo ko moom. Soxla woon nañu imam, damaa xamul ndax ñu ngi koy soxla ba teyam di wax, xaaral ma woo leen. Mu woo leen, wax ko, mu ne ko na fi ñëw dimanche. Fekk àjjuma la woon. Ma dem dimanche def interview, automatiquement mu jël ma.
Est-ce que
Ni ma dinaa la jël, defal la sponsor, nga am kayit, dinaa defal lépp incha Allah. Foofu laa nekk nag di liggéey foofu ak moom. Koor gi ma naa fi ko ba koor gi jeex, mu defal ma contrat, ma commencé di liggéey ak moom. Waaye man naa ni dama faa liggéey ay 8 mois, 9 rek, murid yi dégg ma foofu.
Ñu dégg la fa.
Ku ñuy wax Serigne Lo jiite daayira ba. Woo ma ni ma dama bëggoon, ndax kër Sëñ Tuubaa gi fi nekk dafa amul imam. Ndax depuis Sëñ Basiiru Lo dem Sénégal ba tey. Sëñ Basiiru Lo mii nekk ci Masalik. Imam amu fi.
Actuel imam bu Masalikul Jinaan, waaw.
Taxawoon fa def liggéey bu am solo moom it.
Waaw, ah moom foofu la nekkoon.
Foofu la nekk, moom moo fa nekkoon, moom laa fa remplacé bi mu ñibbisee. Ñibbisee na lu yàgg nag ma doog faa dem.
Ndeysaan.
Ñibbisee na lu yàgg ma doog faa dem. Bi nga xamante ni it wax na ma loolu, ma diisoo ci ak sama waajur. Fekk sama waajur mi ngi fa woon. Mu xamal ma ni ma liggéey bi Sëñ Tuubaa moom moo gën lépp.
Dëgg la.
Ci laa bàyyi naar yi nga xam ne li ñu ma doon fay par weer, lu mu gàtt gàtt dana jege 4000 dollars. Ci laa fa bàyyee ma 2 millions yi tegal.
4000 dollars.
Ci laa fa bàyyee, daal di dem New York. Dem New York, dem ñu dalal ma, ma commencé di jiite foofa depuis 2014.
Cette fois-ci sans contrat.
Sans contrat. Laaj nañ ma sax ndax ni ma ñaata ngay fayiku. May leen amul lu may fayiku ci kër Sëñ Tuubaa.
Dëgg dëgg.
Yéenay xool rek.
Dëgg dëgg.
Ñu ma kon nañ la jox 300 dollars.
Ndeysaan.
Ku doon am 2000, 4000.
Wallaay, ci ñu lay jox 300.
4000 mooy presque 2 millions, 300 mooy 150 mille.
Ndeysaan. Ndeysaan, waaw.
Comme wax na rek ne xaalis yóbbuwuma fa woon.
Dëgg la.
Ma demee commencé di fa jiite. Ñu dem ba ci biir tamit ñu xamal ma ne ma 300 yi daa xaw a diis ci ñoom. Man leen léegi lu ngeen def baax na, ñu ma kon nañ ko def 250.
Ñu wàññiwaat.
Bi ñu demaatee ba ci biir yi, man leen léegi def naa ko addiyee Sëñ Tuubaa sax léegi.
Rek mu jeex.
Léegi def naa ko addiyee Sëñ Tuubaa. Man daal yoral leen rek fu ma dëkk. Li ci des moom naa ko mën a gérer sama bopp.
Surtout, surtout.
Ma demee foofa nag, ma indi fa ab liggéey bu bees bu wax mos faa am. Muy di xutba xutba yoo xam te ni dana actualité, te it doo ko bind, doo ko xool, nga ñëw di ko xutba noonu rek. Beneen bi mooy di fa def ay fatawa. Fatawa mooy ay laaj ak tontu. Comme am nañu rajo boo xam ne rajo Mouride la tudd. Man leen rajo bi nañ ko exploité di fi jàngale diine. Su ma jàngalee benn 15 minutes, jël beneen une heure temps bi wala 45 minutes yi, di ci def fatwa, maanaam nit ñi di laaj seen diine, ma di tontu. Fatwa yi nga gis muy tasaaroo yëpp, jamono yooyu la woon.
Waaw, si si si.
Ñi di laaj may tontu. Yooyu Mu kii dëkk ba lool nag.
Mu yitteel leen.
Yokku dëkk ba doole lool. Yokku murid yi doole tamit bu baax a baax.
Waaw waaw.
Daanaka doo toog benn bis te kenn ñëwut tuub si dugg ci lislaam, wala kenn ñëw nekk si murid wala yu mel noonu. Loolu daal moo nekkoon suñu liggéey foofu.
Macha Allah.
Ba nag yàgg daal def 2000 daaw jéeg.
Daaw jéeg.
2023.
Trois.
2023 yaakaar naa.
Waaw.
Wala 2024 benn la ci.
Waaw.
Ma gis ni liggéey bi daal xëy na am na solo lool foofa. Waaye it nag nit boo tukkee rek, war ngaa xool sa ginnaaw tamit.
Absolument, waaw.
War ngaa xool sa ginnaaw. Ci loolu laa ni am naa ay projet yu bari ci réew mi. Waaye diirum li ma fekk foofu lépp nag, 2013 maa ngi continuer di jàng sama njàng tamit.
Di jàng, waaw.
Ndax man yaa ngi laaj ndax fa laa jànge. Man Arabie Saoudite laa jànge.
Saoudia.
Arabie Saoudite fa Saoudia fa laa amee sama master, maanaam bac plus 4.
Bac plus 4.
Foofu laa ko amee. Ginnaaw ba amee fii sama bac Sénégal. Nekkoon Azhar, jàng xam-xam li ñu war a jàng fii yëpp.
Waaw.
Ma dem Arabie Saoudite am fa jaar Manaar Huda ci Louga, dem Arabie Saoudite am fa sama maîtrise. Bac plus 4 bi. Ginnaaw bi ñëw naa Sénégal jàngalewaat fi ci état bi, ci gouvernement bi. Mujj gi ma mujj démissionné. Dem Maroc. Di fa jéem a wut inscription pour master 2. Yàlla def sottiwul, ma ñibbisiwaat.
Nga ñëwaat.
Ma ñibbisiwaat nag, far Yàlla ci la ubbee bunt yi, ma dem États-Unis. Ma demee it nag, Sidy Lamine Niass, ndeysaan, sama xarit.
Waaw, Sidi.
Moom moo njëkk a woo téléphone. Dama dégg naa yaa ngi États-Unis.
Waaw.
Ma ne ko waaw, mu ni ma yow day loo mën a xew na nga jàng foofu.
Moom ku la fonkoon la moom.
Loolu waaw, ku ma bàyyi woon xel la, ndeysaan. Man loo mën a xew, lu mën a xew, na nga jàngaat, na nga continuer jàngaat. Ci la ma joxe benn téeréem boo xam ne doon radd docteur Mouhamed Ahmad Lo, di ma ko toppaloo. Ndeysaan, ba tey maa ngi ak asaar yi. Ma toppal ko téere bi, joxe ko lu mus a bind ci arab rek. Man bokk na ci ñi mu ci wóolu woon. Ngir ñu xoolaat.
ngeen Xoolaat ko, corriger ko, waaw.
Oustaz Fadel Yàlla def ma dégg waxam bi, ma inscrire ba wax ko nag, ba yónnee kii, mu kontaan lool, ni ma yow moom lii rek laa bëggoon ci yow.
Ndeysaan, moom dafa fonk jàng, dafa fonkoon jàng, ndeysaan.
Fonkoon jàng, ni ma ne waaye nag boo demee ba jël sa doctorat, bul fàtte ni Sénégal nga dëkk.
Waaw.
Bul bokk ñi nga xam dañuy naax saay dem extérieur utiliser Ñu jeexal foofu, ñu jëriñ dara seen réew.
lang fa, waaw.
Wax boobu nag ma bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ak benn wax boo xam te ni benn borom xam mag moo ko waxoon. Ni ma na nga bàyyi xel ni di nga jariñ xeet wi, na nga bàyyi xel loolu.
Mu wax la loolu.
Kii ma ko waxoon kilifa gu mag la ci Madina Munawara.
Ndeysaan.
Wax yooyu xaw maa kii. Bi ma demee nag ba Yàlla def xëy na ma xalaat ni daal wax dëgg Yàlla ñëw Sénégal dama ci baax, ci laa fi ñëw investir fi.
Investir.
Def fi entrepreneuriat. Nekk noonu tamit ubbi fi sama daara ju mag ak école bu mag boo xam te nii école bi sax daara ji mën naa ne 2013 laa ko ubbi woon.
Waaw.
Ndax naar yooyu ma lay wax.
Waaw.
Bi nga xam te ni maa ngi fay jógee di dem New York.
Waaw.
Daanaka bis la boo xam ne kon ab dëj la woon.
Waaw.
Waaye bi ñàkkee pexe ni ma nag nañ la jàppale. Din dara jox ma ko, ni ma ñoo la ko jàppale. Man leen lu ma ciy def, ñu ma loo ci def baax na.
Ñu ne loo ci def baax na.
Loo ci def baax na.
Est-ce que
ci laa ubbi woon sama daara jooju. Ji nekkoon foofu ci Banu Bala, sama dëkk boo xam sama maam, sama dëkku maam boobu, sama maam ko goroon doon fa bay. Daara ja ba tey mi ngi fi.
D'accord.
2014 laa ko ubbi woon.
Waaw.
Yàlla def it maanaam bi ma demee ba daaw. Ma ni daal daaw ji laa commencé di xalaat. Ci suñ Muntaxa woote bu rëy bi mu woote ci xam-xam. May daal lii daal man du ma ci nekk ku ci gën a tuuti.
Loo ci des ginnaaw.
Du ma ci des ginnaaw. Ci laa ñëw ubbee sama kebaam boobu. Muy kër Badiane Mame Awa Alqalam. Ci laa ko ubbee.
Moom fu mu féetee?
Mi ngi Touba.
Mi ngi Touba.
Ci yoonu Daaru Rahman.
Yoonu Daaru Rahman.
Boo weesoo miiru suñu Cheikh Daaru Rahman bi rek ci station Guédé bi ñoo taqaloo. Ñoo foofu la nekk. Ñu fay jàngee diine. Di fa jàng français ak langue yi. Waaye nag mu amaane daara alxuraan ja xam bokkut ak daara ju njëkk ja. Ñu fay mokkale alxuraan, di fa jàng diine. Lii daal mooy mbir mi.
Absolument.
Ñibbisi yi nag bari na ay commentaire ak i wax.
Wallaay ndeysaan.
Am na ñoo xam dañoo wax ni mënatuma faa nekk ak mënatuma faa dem ak yu mel noonu.
Waaw waaw.
Waaye man mën naa ne citizen américain la.
Wallaay ndeysaan.
Parce que maa ngi sama kayit. Heure bu ma neexee dem, heure bu ma neexee dem.
Ah mais sëñ bi nag yow, xam nga yow moom dëgg-dëgg sa mbir dafa xaw a ànd ak coow ak ay yëngu-yëngu. Xëy na li nga nekk ndaw aussi ci peut-être ci jëmm, nit ñi dañ lay gis jàpp ni ndaw nga. Ñu bëgg la jàppee comme ndaw yëpp te xëy na demeewul noonu. Jërëjëf Sëriñ Khadim Bousso. Kon wax dëgg Yàlla ñu dugg nag ci li nga xam ni moo di poñ bu njëkk bi. Bëgg naa daal am sa xalaat ak sa gis-gis ci doxalinu àddina. Parce que dañu gis ni àddina bi lu muy gën di dem, mu mel ni ñun dañuy dellu ginnaaw. Ci wàllu xalaatin, ci wàllu gis-gis, nga gis ne que nit ñi, yamul Sénégal rek, ah, mais ci àddina bi nga gis ni daal nit ñi dañuy, maanaam dañuy xuloo rek, dañuy mer, dañuy ba ci suñu dirigeants yi aussi dañu mel ni daal affaire populisme daal mel na ni moom moo ëpp doole léegi sax ñi nga xam dañoo structuré di topp vraiment état nu mu war a doxee. Ñu gis tamit ni que ay guerre bari na, d'accord, ku ëpp doole sa morom woon ko ko, c'est vrai que mi ngi doon am ci at yi ñu weesu, mais dafa mel ni daal jafe-jafe bi dafa gën a yaatu léegi. Bu fekkoon da nga ci indi benn analyse, lan moo ko waral ak lan la mën a jural askan wi?
Waaw, àddina bi de dafa jaxasoo. Dafa jaxasoo lool sax, te ci jaxasoo la yàgg nag. Ndax Yàlla nee na nit ñi duñ deñ mukk di jaxasoo. Duñ deñ mukk di wuute. Te daanaka sax ci wuute googu leen bind. Maanaam dara jag du yomb. Dañuy wax ne ku bëgg a jagal àddina ñaare yaa fiy jóge, waaye àddina moom du mës a jag mukk. Ndax Yonent bi alayhi salaam moo njëkk a leeral ni àddina du jag. Ndax nee na àddina bu tolloon ak benn guuxu ndox, bu fekkee àddina bépp benn guuxu ndox la, Yàlla du ci jël lu toll ni laaxu yoo di ko jox yéefar yi nga xam te fu ñu toll ñu ngi koy saaga xas.
Est-ce que Est-ce que waaw.
ak di ko wutal doom. Kon àddina moo bindoowul jag, kon moom du jag mukk ci àddina. La preuve mooy kenn ku nekk sa dund mooy àddina. Te nit ki bu dundee 100 at, lu mu gàtt gàtt, borom xam ne nelaw na ci 20 at.
Bu dundee
Bu dundee 100 at. Lim ci nelaw ci bis bi yëpp 20 at la, bu fekkee nelaw na normal.
Est-ce que waaw.
Te dund 100 at moo xam nga yombatul.
Yombatul kay.
Kon jàppal ni boo nit ki doon dund 100 at, 80 at yi rek ci la xoolee. 80 at yooyu, boo ci génnee 30 ans yi muy nekk jeune, nga xam te ni ci la mën a réaliser dara, mën ci def dara. Te néew na nit am 30 ans réussir àddina.
Néew na.
Mën ngaa def kon 40 ans. 40 ans lay desaat. 40 ans yi nga nekk xale yëpp ba dëgër, commencé liggéey, 40 ans la moo ci des. 40 ans yooyu, mën naa ne 20 ans yi, bu fekkee am nga li nga bëggoon, 20 ans yi ci ngay noos. Muy 60 ans.
Waaw, gën gaa bari.
60 ans bu jàllee, diabète commencé ñëw.
Dëgg la.
Tension commencé ñëw. Feebar yi wutal si la.
Wallaahi.
Boo doon doxee ñaari tànk, mën nga yoroo yat wala yu mel noonu. Nga xam te ni 60 ans, 70 ans, 80 ans yépp ci ay feebar ak yu mel noonu rek ngay nekk.
Ay.
Kon dundug doomu aadama moo doyadi.
Moo doyadi.
Moom nag doyadi googu mu doyadi, mu dolli ci moom xamut boppam. Moo tax dañuy wax ni al ana, al ana, maanaam man. Damaa war a xam man mooy kan, mooy maay kan.
May kan.
Waaw, xam mission bi ma fi indi. Xam li may dox, xam li may tax a jóg. Nit ki faaw mu xam li ko fi indi. Faaw mu xam fam jëm. Faaw mu xam fam jëm tamit nu muy def ba àgg fa. Bu xasee gérer situation yooyu rek, mën naa àgg ci objectif am. Moo tax Platon day wax ni ñu baree bari ci àddina faatu nañ te seen objectif àgguñ ci.
Dëgg la.
Parce que li ko waral mooy xamuñ fi ñuy jaar ba àgg fa. Moo tax ngay gis dara mu tegee ne fu ne nga wëri fa ngir jëli ko, te fu naa boo direct woon jëli ko rek, da nga dem jëli ko, waaye doo xam fooy jaar ba jëli ko. Donc kon àddina mooy jaxasoo. Jaxasoo googu nag mooy li ma wax ni mooy ci dundu doomu aadama. Waaye nag dundu doomu aadama googu nag, waxuma woon sax ñi nga xam te ne ñoom dañuy ñëw dugg ci biir dund gi, ñu siqal àddina bi.
Waaw waaw.
Ñoo xam ne ay mbokkam lañ. Ñoo xam ne ay xaritam lañ. Ñoo xam ne ay kilifaam lañ. Ñoo xam ne ay nawleem lañ, tolloo ak ñoom. Ñoo xam ne moom mooy mag ñëpp nag. Buñ ñëwee, nature bi soo ko ñëw. Nature bi muy dund ak àddina bi soo ko ñëw. Kenn ku nekk ñooñu nag da ngay am ak moom relation boo xam te ni spécial si diggante ak moom. Ba ci nature bi sax. Gis nga Seydina Suleymaan alayhi salaam, keroog ba muy génn ànd ak soldaaram ya, xorondom bi dafa wax moroom mbokki xorondom yi: wa qaalat namlatun yaa ayyuha namlu udxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun. Dafa déclaré daan: yéen xorondom yi, gaaw leen dugg seen biir néeg yi. Suleymaan mi ngi ñëw de, te bu ñëwee mën naa dëgg, mën na dëgg ngeen dammatoo.
Ndeysaan.
Kon nit ki ndekete Suleymaan boobu bu ko déggee, fatabassama daahikan min qawliha.
Mu reetaan.
Dafa reetaan moom Suleymaan, daan ni xorondom bi xamul ni maa ngi koy bàyyi xel.
Ndeysaan.
Kon kiy bàyyi xorondom xel, di bàyyi xobu garab bu mu romb, du ko ñemee dagg ngir yàq nature bi. Kooku moo am civisme.
Absolument.
Kooku moo xam ni nga xam te ne noonu lay doxalee ak réewam bu ëllëgee. Kooku moo xam ni nga xam ne noonu lay doxalee ak ay dirigeant bu ëllëgee. Loolu nag moo tax àddina bi nag, biñ bàyyiwul xel loolu, moo tax mu jaxasoo. Jaxasoo gi fi mu commencé dëgg-dëgg mooy, mën naa ni, ci acte contre nature yi am ci biir àddina bi. Ngóor jigéen gi, foo toll yaa ngi koy gis. Sama dëkk ba la ëppee. Man bi ma njëkkee wàccee New York ci gas station, ci Penn Station bi, gis ñaari góor di def am lu ñuy def. Maanaam sama àddina bépp dafa tukki.
Ndax loo mosoo ko woon imaginer.
Waaw. Am benn bis ma toog ci sama buntu kër, buntu kër Sëñ Tuubaa gi, yor sama téléphone di wax ak sama benn xarit. Bi ñuy waxtaan yàgg, benn góor jigéen romb ma, fekk maa ngi doon wax ak moom vidéo, ma jël vidéo góor jigéen bi. Bi ma gisee ma tiit sa jàpp ne waaye dafa xàqatay kontaan, jàpp ni ndeke man dama koy defal promotion. Mu kontaan ci loolu. Loolu dafa ma choqué choqué ba nga xam ne Léegi nag yooyu nag suñu demee ba commencé gis suñu réew yi nag, day nekk loo xam te ni lu doy waar la.
Wallaay ndeysaan, wallaay, waaw. Lu doy waar la.
Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bi muy njëkk a xeex ngóor jigéen, da koo xeex ci biir kër yi. Daal ni képp ku dikkee soxnaam fi muy demee wanag, na xam ne wedd nañ wàcc Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax boo xam ne góor jigéen bari na ñu nekk ci biir kër gi sëy seen soxna yi fi ñuy demee wanag, ay góor jigéen lañ fee ci lislaam.
Dëgg la, dëgg la.
Ay góor jigéen lañ ci lislaam. Loolu la yonente bi njëkk a xeex ci biir kër yi. Wax tamit ni nit buy sëy ak soxnaam na moytu, donte xale bu amul xel ma nga fa sax, na ko moytu.
Yooyu yëpp l'islam la ci xeex. Wax ni xale yi bu ñuy tëdd, bu ñu nee ba am nangami âge, na ngeen leen tàqali tëdduwaay yi. Yooyu yëpp l'islam da ci doon xeex yu mel noonu.
Waratuñoo bokk néeg. Waaw.
Waratuñoo bokk néeg wala lal. Léegi nag ñu dem ba àddina bi léegi boo bokkee ci lobby yu mel noonu, ci lañ lay toppatoo, ci ngay amee teraanga, ci ngay amee xaalis, ci ngay te nit ñi léegi, comme li ma waxoon sànq, moom laa doon junj. Xaalis day nekk fee nga war koo jëli fu ne nga jaar fa, te pourtant boo demoon directement da nga fi mën a jot. Léegi nga ni ah, nit ñi kat ñi ngi am xaalis, ñi bokk ci ngóor jigéen ak lobby yi ñi ngi am xaalis, xaaral ma dem bokk ci pour am xaalis. Te pourtant boo toogoon xaalis ba ñu ci amee dina ñëw ci yow. Moo ñu sàcc dafa yaakamti, waaye bu toogoon sax, bu wërsëgam nekkoon ci jëwub gaynde, Yàlla dana nelawloo gaynde ga mu dem jëli xaalis ba ñëwaat.
Ñu jëli ko ñëwaat.
Léegi nag bi mu gënee yees mooy bi ci dirigeant yi duggee àddina bi yëpp. Léegi nga xam te ni président sax bu taxawee di wax du ñemeete wax ci affaire góor jigéen. Mel ni Trump ngay gis mu taxaw di ko contre. Te sax bi mu toogee léegi déggatu mu wax ci lu bari. Nga xam te ni Obama moo njëkk a ñëw defal leen promotion. Defal leen promotion. Dem ci ay réewi Afrique proposé leen ko. Dem tamit.
Waaw, mel na ni ñëwoon na fi sax di ko proposé Macky Sall, waaw.
Di ko proposé président Macky Sall ba mu waxoon wax jam ko waxoon ci siiw ja.
Waaw waaw.
Ni ko li fekk maa ngi fi, loolu du fi am solo Yàlla. Donc moom bokk na ci ñi ko gën a defal promotion. Démocrate yi ñoom loolu seen objectif la. Maanaam dañuy doyal góor jigéen, waaye moom nag da ci ëppoon doole.
Barack Obama.
Waaw, Barack Obama. Moom da cee ëppoon doole ci ñi leen doon defal promotion ak leen jàppale. Léegi nag yu mel noonu nag mooy tax nga diriger sa réew du yomb à 100 %.
Du yomb.
Parce que léegi financement yi ak jàppale yi ak yooyu yëpp, boo bokkut ci lobby yi, pour nga mën cee am du yomb. Abdoulaye Wade nag ku ci yeewu woon la. Moo tax Bi mu ñëwee mu song naar yi.
Wade. Waaw, ay Qatar ak i yooyu.
Qatar ak i Dubaï ak Saudi Arabia. Song leen.
Émirats arabes unis, waaw, mooy, waaw, Émirats arabes unis mooy Dubaï, waaw.
Mooy Dubaï. Di liggéey ak ñoom, di ñu koy jàppale. Tubaab yi commencé woon nañ ko ci xeex sax, waaye bi ñu demee ba xam ne kii caaxaanut, faalewu leen. Ci lañ ko bàyyee. Mais xam nga mag moom li muy man. Xale ñaari mën Moo tax mag buur la moo tax.
Absolument. Mag buur la, waaw. Serigne Khadim Bousso, wax dëgg Yàlla am na solo, ah, jàngat bi nga ci def noonu de façon globale daal mën nañu jàpp ni li indi dégradation yi bokk na ci ay perte de valeur, bokk na ci it ay intérêt yoo xam ni xëy na état yi dañ koy faral di am, même bu fekkee ni méngoowul ak valeur nangam ak nangam, diine moom waxaale wu ma ko. Sunu ndaw ñi tam, sëriñ bi, jàpp nga ni jàng yitteel na leen, yitteel na leen a?
Waaw, ndaw ñi de ñaari xaaj lañ. Am na ci ñoo xam ne njàng yitteel na leen, waaye amuñu ay moyens pour jàng. Loolu nag responsabilité bi am na ci loo xam ci waajur yi lay dellu. Am na ci loo xam tamit ci état yi lay dellu.
État yi.
Parce que boo seetloo grève yi bari yeeg bourse yi manqué yeeg yooyu yëpp, état yi ñoo jël seen responsabilité. Wala boog ñoo amut lu ñu leen mën a jox. Bu fekkee tamit ci kër yi la, am na ci ñoo xam ne waajur yi dañoo privilégié leneen lu ëpp jàng. Ndax xam nga doomu aadama dafa nekk matière ak ruu. Ngay gis koo xam du su daana sama doom bi de moom dara manqué wu ko. Mi ngi lekk, mi ngi naan, mi ngi sol ay yére yu baax, kon lu tax moom defut li ma bëgg a def? Fekk te yow da ngaa dundal matière mais dundal ruu gi moo tax. Boo dundaloon ruu gi ni nga ko war a dundalee, moom ci boppam boo ko joxee lekk jox ko naan, du bokk ñi nga xam ne naan boo yaree sam xar bu magee yow la ñu ko mën, parce que day fekk roox gi mi ngi dund. Ndax nit dañ ko bind ci roox ak yaram. Ñoom ñaar tàqalikoo, faatu rek mooy waral ñu tàqalikoo, ndax bañ leen boolee lañ dundoon. Bu ñuy tàqalikoo dañuy faatu. Moo tax ñaar ñooñu nag Yàlla daf leen a boole. Moo tax bu roo di génn ci yaram muy metti, muy faatu. Moo tax muy metti. Parce que roo dafa tàmm yaram nekk ci biiram, waaye ñoom ñaar ñuy xeex toujours. Yaram ni ko man naa fexe ba di noppalu, naa fexe bay suur, naa fexe ba toujours rek lépp lu neex ma nekk ca. Roo ni ko man nag li may dundal bokkul li dundal yow. Man li may dundal mooy alquran, li may dundal mooy ay teggin, li may dundal mooy jëfi jikko yu rafet yi. Loolu moo may dundal. Yaram ni ko dee man li may dundal mooy bànneex.
Bànneex.
Ak foo ko mën a amee rek baax na. Ruu nag ni ko dinaa la maîtriser ba nga amee ko foo xam ne fu dagan la. Yaram ne ko déedéet, man dinaa fexe ba gérer ko ba nga xam te ni fu ma mën a amee baax na. Ñoom ñaar ñuy xeex ci loolu. Donc nag loolu mooy problème bi, maanaam éducation bi. Bu fekkee nit ki ñu baree baree bari seen problème ci seen njaboot mooy dañ naan ñun kat dañuy yar suñu njaboot, mais dañuy investir ci ñoom. Sama doom dama ko yóbbu ci école bi gën a cher ndax bu ëllëgee mën maa yor. Ku def loolu ñaar lay échec.
Échec.
Mooy doomi milliardaires yi, pour nga gis ku gën réussir day jafe.
Wallaay dëgg la, sëriñ.
Da ngay gis kay ñaan la xanaa ki diw président sangam yaayam caaf la doon jaay.
Seetal loolu.
Wala yaayam cere la doon jaay.
Te cas yu mel noonu sax moo ëpp.
Yaakaar naa suñu ñaari président yu mujj yi. Président Macky Sall wax nañ ni yaayam daan na jaay caaf.
Absolument.
Moom moo ko nettali sax.
Wallaay moo ko nettali.
Mosuma dégg Malick Gakou mu nettali lu mel noonu. Bassirou Diomaye mi yaakaar naa bu yàggul génne woon nañ yaayam mu nekk defar cere.
Njaga ñaaw.
Waaw. Kon xam nga loolu. Li koy waral mooy maanaam ki nga xam te ni Yàlla ci boppam dafa wax ni loo wéeru mu bàyyee la ak moom.
Loo?
Wéeru. Mu bàyyee la ak moom.
Mu bàyyi la ak moom.
Bu fekkee nga jël sa doom daal ni sama doom ji moom bu soobee Yàlla dinaa ko teg ci condition yoo xam te ni bu ëllëgee dina ma mën a yor. Yàlla daan kii daa wéeru ci doom ji, xaaral bàyyi ko moom ba xam doom ji mën na ko daram de. Buñ demee ba doom ji dëgër ba ñëpp ñee ko, mu faatu. Mbaa mu dof, Mbaa du mën a réussir ci àddina.
Absolument.
Yor ay diplôme yi gën a kawe, jàng ci, boo ko waxee, bu nee ci émission daan man Harvard la jànge, mbaa mu ne Columbia la jànge, mbaa mu ne Oxford la jànge, Sorbonne, Oxford.
Sorbonne.
Waaye bu liggéey jotee, du man dara, du mën a am dara.
Ndeysaan.
Man xaw ma dañ maa liggéey, xaw ma cat la, xaw ma nanga. Fekk te ci investissement ba te lañ juume.
Ca investissement ba lañ juumee.
Ba ñuy investir ci moom ci lañ juume. Kii nag moom waajuram daal ne ko man daal dinaa fexe ba nga xam sa diine, dinaa fexe tamit ba nga jàng, dinaa fexe ba nga nekk nit, waaye nag ci selon li ma am rek. Damay bàyyi lépp nag ak Yàlla. Bàyyi ko muy dog jóg di daanu di daw fu ne mu dugg fa. Ba mujj réussiral boppam. Réussiral boppam, ay waajuram Yàlla bàyyi leen ñu fekk mbiram. Yooyu lu mat a bàyyi xel la ci mbir yi.
Dëgg la.
Kon lu bari da nga koy giñ état parfois, fekk ne yow la.
Fekk ñoom.
Lu bari tamit parfois nga giñ ko sa bopp, fekk te état la. Kon kenn ku nekk am nga ci sa responsabilité bopp. Donc grève yi am ci université yi ak yu mel noonu tey, yu mel noonu yëpp, ñàkk jikko la.
Baisse de niveau bi ak yooyu. Yooyu
Ndax fi ne man jàng naa ci école arabe ak école diine ba am sama bac te musuma dégg ko grève.
Seetal loolu.
Waaw, musuma dégg ko grève. Loolu léegi mu ñu ne université islamique bu grève am na. Kon lu ko waral? Kon jikko yi moo tax.
Dëgg, jikko yooyu tax.
Jikko yi moo tax. Temps yële ci ginnaaw dafa am soxna su ma woo ni ma damaa bëggoon ñu dóor ma dóori yoon. Ma ne ko loo def? Ma damaa njaaloo. Waaye bi ma enquêté, mu ni ma dafa am coow lu amoon université, am xale yu góor yu fa dugg sëy ay xale yu jigéen ci biir, forcé leen sëy leen.
Forcé leen.
Ma ne ko mais yow sa yoon new ci.
Ah, Wax dëgg, wax dëgg.
dañ laa forcé. Moom mais su ma ko deful sama xel du ma dal.
Du dal.
Yooyu yëpp xam nga ay jikko la.
Absolument.
Jikko yu ñaaw yi moo waral.
Loolu métti na nag.
État war naa bàyyi xel bu baax a baax yu mel noonu. Dëkkinu université yi ak dëkkinu jàngalekat yi.
Surtout.
Ak comme li nga wax, baisse bi am ci niveau bi. Nga xam ne xale yi léegi daanaka bu njëkk booy def BFEM, day fekk nga dégg langue bi dégg bu wér a wér a Di làkk arabe bu wér.
bu wér a wér kay.
Bu dee arabisant nga. Di làkk français, français yu wér.
Bu dee français.
Français nga. Waaye léegi da ngay gis ku am bac mu làkk arabe da ngay tiit sax yow.
Est-ce que te arabe langue bu jafe la en sëñ bi.
Wala ku am Langue mooy langue bi gën a jafe ci langue.
Langue bu jafe la, waaw.
Mooy langue bi ëpp vocabulaire. Mooy langue bi gën a compliqué, nga xam te ne kenn mënut a taxaw ne maîtriser naa ko.
Surtout ci grammaire beeg yooyu.
Ci grammaire. Loolu boo xam ne li gën a tax arabe yi gëm ne yonente bi ab yonente la, parce que mosuñoo génne fu mu juumee ci arabe, te arabe moom kenn mënu ci wax te juumoo, waaye yonente bi sax mosu cee juum. Kon am na benn superviseur boo xam te ne moo koy wax ne.
Waaw, benn superviseur extrême, en tout cas spirituel. Li nga junj sànq ci defar sa jëmm ak defar sa jikko, maa ngi dégg sëriñ bi mu koy wax ci jaawartu naan malaktu nafsi wa zahzahtu lain. Waaw, xam nga yilif sa bakkan, loolu dafa am solo ci ndaw ñi tamit. Mi ngi naan yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi ishtaxilu. Waaw, kon loolu am na solo, ndaw ñi day
ñaari bëy yi nga wax ni. Sëñ bi maam xaw ma noo ko waxee sax.
Waaw.
Bokkuñu xasida gu ñu nekk.
Déedéet, bokkuñu.
Waaye boo seetloo, sëñ bi da cee tënk dundu doomu aadama.
Ndeysaan.
Ndax li ma wax ni léegi, nit mën na maa laaj ni ma waaye yow li nga wax ni kon nan la ñuy dundee ci àddina? Sëñ bi leeral la ko foofu.
Leeral na ko.
Axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa wali safal janaan.
wali safal
Nee na àddina mënut a ñàkk de, waaye wut ci sab yóbbante, sab yóbbal ba la yóbbu aljana.
Axastu min dunyaahu
zaadi lil jinaan. Àddina moom ab yóbbal lañ fi wut boo xam ne moo la yóbbu ëllëg. Yóbbal mooy Mooy ragal Yàlla ak jaamu Yàlla.
Loolu mooy mission bi. Kese.
Waaye teewul nag wala dana sa nasiibaka mina dunya. Nee na boo defee loolu, wan qaada lil hawa, bànneex bi ñu wax sànq, xam yaram dafa wax dafa assuré. Ni naa la bànneexal. Sëñ Tuubaa nee na bànneex dafa wommatu topp ma. Man du ma wommatu topp bànneex, waaye bànneexu mooy wommatu topp. Wala safal jinaan. Nee loolu bu amee nag xol bi day set wicc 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 wicc.
Macha Allah.
Du accepté lu bon, te fu mu gis lu baax dana fa jël. Loolu mooy waral nag léegi yow sa relation ak yi ma waxoon léegi nii, nga mën koo sàmm ba nga xam te nii toujours doo tooñ, te tooñ bu jógee ci ñoom jëm ci yow, booy mënee baal nga baal leen.
Macha Allah.
Waaye nag ba am na ñoo xam kenn du leen baal nag.
Am ñoo xam kenn du leen baal.
Am na ñoo xam kenn du leen.
Loolu baax na, dinañ ci ñëw. Alors sëriñ bi, wax dëgg Yàlla waxtaan bi am na solo. Bëgg naa xam dëgg-dëgg nag, ginnaaw junj nga ko ci li nga xam ni moom moo di wàllu sunu réew yi ni ñu war a doxalee. Xam nga ne ñun Sénégal dañu xaw wuuteeg réew yu bari. D'ailleurs ñu bari jàpp nañ ne loolu moo def suñu stabilité, maanaam dal gi fi am. Looloo ko indi mu di suñu famille religieuse yi. Am na ñu bari daal jàpp ñu ay régulateurs sociaux lañu. Alors léegi sëriñ bi, yow ci sa xel mu sell, bugg naa nga defal ma jàngat boo xam ne da nga may jàngatal daal suñu këri diine yi ñu di leen def tuddee ay famille religieuse, naka la ñu nekkee ay régulateurs sociaux bu fekkee ni moom lañu, ak tamit ñoom ban seen relation ak suñu dirigeants yi ñii di yore nguur ak yooyu, nu mu war a demee.
Ni mu war a demee mooy liñ jàng ci histoire ci seen diggante. Ndax problème bi gën a posé wu Mooy sénégalais day àtt nit te du ko xam. Bari na ñuy wax ci diggante kilifa diine yi ak état yi. Moo xam à l'époque la, moo xam léegi la. Te fekk ñoom xamuñ sax rôle bi sëñ kilifa diine yi def. Mooy ngay war a nga sëñ bi daa war a wax. Bu sëñ bi waxee ñun sëñ bi li mu wax nangam.
Waaw.
Te xamuñ ñoom yan conséquence ak yan situation la sëñ bi tiim ak yan la gis ba tax muy wax. Ak yan ma ko war a wax loo tamit. Ak ndax bu sëñ bi wax yaa war a wax mu wax wala. Donc maanaam diggante këri diine yi ak état, Sëñ Tuubaa réglé woon na ko bu yàgg.
Réglé woon na ko.
Réglé woon na ko bu yàgg.
Waaw.
Parce que ni mu doon jëflante ak tubaab yi rek, firnde ji la woon.
Surtout.
Mooy jëflante kenn ba pare doo ko wóolu mukk. Doo ko wóolu mooy parce que xelam matut, diineem matut, loolu ngay njëkk a gis ci moom. Maanaam loolu mooy cosaan ci moom. Cosaan bi maanaam man du ma wax ni man naa mat. Waaye yow li ngay njëkk a seetlu, li ngay njëkk a bàyyi xel mooy ngay jëflanteel matut.
Matul.
Kon man maa war a fexe ba man mat, ba moom du ma yóbbaale ci ak mata dem. Sëñ Tuubaa daan na jëflante ak tubaab yi. Jëflante boo xam te nii du diine du ko dàq. Ci misaal, tubaab mos na koo tàngalal café. Indil ko ci benn kii yooyu ñuy tàngalal café.
Cafetière.
Cafetière, moulin café.
Waaw, moulin nekk si, waaw, machine à café, waaw.
Waaye li ma ciy wax rek mooy bi mu indee café gi jox ko sëriñ bi, jël suukar su boppam, suukar su peñ si def ci.
Waaw.
Tubaab bi ne ko: "Xanaa ngaa jàpp ne ma lay posone?" Mu ko boo ma naroon posone moom moo koy wax. Café gee may wax.
Café gee ko koy wax. Waaw, ndeysaan, waaw.
Pour wax ne la jëflante dana am. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bi mu fi bàyyi ko, am na yére koŋ, yére weñam boo xam te ne mi ngi ci benn yahut. Parce que bor ko fa bàyyi woon.
Bor.
Dafa leboon waa ji, garanti fa yéreem.
Li ñu tuddee tayle daal la.
Tayle.
Waaw.
Rax na garanti ko fa te waa ji du ab jullit. Moo tax Yàlla wax ni Yàlla terewu leen ngeen jëflante ak ñi nga xam ne bokku leen diine te xeexuñu leen ci diine.
D'accord.
Tabarruhum wa tuqsitu ilayhim.
Waaw.
Inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ngeen rafetal jëm ci ñoom te maanu jëm ci ñoom, ndax Yàlla dafa bëgg ku maanu. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Nit lu mu bon bon, noo mate wa diineem lu mu mën a doon, lu mën a xew ci àddina, yow nekkal nit ak moom. Yow nekkal nit yow. Moom na nekk am xar mbaa mu nekk am mbaam mbaa mu nekk, waaye yow Nekkal nit yow.
Mais yow nekkal nit rek. Waaw.
Ndax boo nekkee nit, di nga ko wommat mbaa nga war ci kawam dem doxi sa soxla.
Waaw.
Léegi nag, kon dafa mel ni loolu boo ko bëggee waxtaanee dëgg, am na lettre bu suñu Mbàkke Buso bindoon.
Waaw.
Suñu Mbàkke Buso lu bind rek, Sëñ Tuubaa ko wax.
D'accord.
Lettre yu bari ci yoonu murid bind na ko, bokk na ci lettre autorisation jumaay Tuubaa. Lettre autorisation jumaay Tuubaa, Suñu Mbàkke Buso la ko Sëñ Tuubaa bind loo. Ndax mi ne bari dafa mustaktibu haadihi risala, maanaam kii bindulu lettre bii nii. Nga xam te ni ñu bari dañuy wax naan Sëñ Tuubaa du demandé tubaab, du demandé Sëñ Tuubaa du demandé tubaab ci ittey boppam. Waaye li nga xam ne faaw mu am ko, tubaab ba koy Tubaab ba koy def.
Absolument. Waaw.
Loolu dina bind.
Loolu mënut a ñàkk.
Ndax Sëñ Mbàkke du bind lettre te Sëñ Tuubaa waxu ko. Kon Sëñ Tuubaa dafa bindal ñaan tubaab yi ñu may ñu tabax jumaay Tuubaa. Bindal ñaan français yi ñu may ñu ñu tabax jumaay Tuubaa. Kon ñi naan Sëñ Tuubaa musa ñaan moo tax mu woo Sëñ Mbàkke du bind loo ko dee, loolu wax ju yàqu la. Ndax Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Mbàkke, Sëñ Mbàkke mooy Sëñ Tuubaa.
Ah kay.
Mi ne ko woon usika yam na amati wa xaali wa fussa bil ixraaj wal idxaali. Yaay sama doomu bàjjen di sama doomu nijaay. May naa li nga xam ne man rek maa ko am ci yoonu murit, muy ku la neex dugal, ku la neex génneel.
Est-ce que Mooy ko Sëñ Mbàkke Buso.
yow rek laa ko may. Mooy moo tax bi mu nekkee njaareem.
Loolu ab cër la kat.
Mu ko toogal Tuubaa, ku jëm si ci man na nga ko segg xool ko ba xam bu waree asi mu asi, bu waree asi mu yem foofu. Kon Sëñ Mbàkke la wóolu woon ci léppam kon.
Doonoon aussi borom xam-xam bu yaatu.
Bu yaatu. Kon bu Sëñ Mbàkke bindee lettre demande autorisation jumaay Tuubaa, Sëñ Tuubaa moo ko bindloo. Moo tax bi muy signé, Sëñ Tuubaa moo signé. Kon Sëñ Tuubaa moo ko bindlu kon.
Moo ko
Kon yoo xam ne Sëñ Tuubaa mos a demandé tubaab dara.
Ah kay.
Nañ bàyyi xel loolu wax.
Waaw, si.
Mos a demandé tubaab ci loo xam te ni diine bëgg ko. Waaye loo xam ne day taxawal diine. Te bu ko defut tubaab yi duñ ko bu ko demandé duñ ko mën a accepté. Da koy demandé ci ñoom.
Kon li nga bëgg a junj mooy ak jëflante diggante nit yi diine yi ak ñi yore nguur yi mënta ñàkk.
Mënta ñàkk.
Ci yenn fànn yi.
Mënta ñàkk ci yenn fànn yi.
Mais am na fu mu war a yem.
Am na fu mu war a yem. Léegi nag moo tax fa mu war a yem nag, Suñ Mbàkke Buso bi ma lay wax nii.
Waaw.
Da koo taxawal. Am na lettre bu mu bindoon Ngalandou Diouf, xanaa dañ ci ñëwaat yeneen jamono.
Incha Allah.
Leeral ko Waaye la ca ëpp solo mooy nee na ko xamal ni nguur gi ñëw ci yow, daa am ci loxo yu mu jógee woon ñëw ci yow.
incha Allah waay.
Kon nag te man maa la ko jox, man Yàlla. Daa am ci loxo yu mu jógee ñëw ci yow. Kon na nga xool yow na nga koy téyee ak na nga koy yore ba kenn ku nekk nga lijjanti mbiram. Ni koy xamal tamit ni ñii nga xam te ni ñooy raaya yi, maanaam baadoolo yi nga xam te ni Yàlla yilif, kenn ku nekk am na lu la war ci moom, na nga ko bàyyi xel.
Te loolu mooy tolloo la Seydina Ousmane waxoon ni aw bëy bu nekkoon te ginnaaw Madina xiif, ragal naa ne bu ëllëgee mën la ko Yàlla laaj ab xiifam booba.
Ndeysaan, seetal loolu.
Kon Kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku nekk day sàmm, sàmm bu nekk dañ ko laaj la muy sàmm, bu ëllëgee dañ ko laaj. Ñun dañuy laaj suñuy jëflante. Waaye président yi ak buur yi ak premier ministre yi, ministre yi, maanaam premier ministre boo waxee mooy ñi nga xam te ne ñoom seen réew régime parlementaire la, nga xam ñoo jiite foofa. Ku ci nekk bu ëllëgee Yàlla dana taxaw ni la diw sàngam, Amar Seck, amoon na aju sàngam, ndax faju na wala fajuwut. Noonu lañ leen di laaj ñoom. Kon responsabilité bu rëy rëy rëy.
Responsabilité bu rëy la.
Moo tax yenn sax daan wax naan ku bëgg nguur du ma ko jox, ki koy laaj. Ki bëgg dara du ko jox mukk. Dañuy bàyyi ba kiñ tànn nag ñu jox ko. Moo tax gisoo.
Seetlu même suñu situation réew mi nii actuellement nii sax ah.
Waaw, moo tax yenn sax wax ni fuqaha yi wax ni man istahjala shay'a uqiba bi xirmaanihi. Ku yàkkam dara ba fu ne nga jaar fa pour jël ko, man Yàlla maa lay mbuugal ci xañ la ko. Maa lay mbugal ci xañ la ko, jox ko ko yàkkamtiwut, ndax ki ko yàkkamti moom am na lu tax mu yàkkamti.
Dëgg la, dëgg la.
Bëgg na jaa xeex.
Moom la wolof naan yónni ma yónni ma joo gis su borom demee yàgg fa mbaa mu yàq fa, waaw.
Suñu situation réew rek ci Tey ki ñu def président musta laaj président, musta laaj nguur.
Absolument, firnde la. Déedéet, musul laaj.
Yàlla tonnee ko fële, jële ko indi ko fële. Ni ko tey yow laa koy jox.
Waaw, moom mbiram noo ko mën a jàngatee, sëñ bi, de façon résumée ah, moom mbiram quoi?
Président bi.
Le président Bassirou Diomaye quoi. moom Waaw.
Yaru na. Yaru na. Yaru moom def na ko.
Am na yar, waaw.
Gis naa ci moom ay teggin. Ak yar. Te yar ak teggin moom fu mu nekk rek, maanaam moom lépp rafet.
Mënees na ci am yaakaar, waaw.
Benn yoon daal laa mos a gis mu jëlu xeer dana saa ne ñu yedd ko, mu tegaat xeer wi.
Waaw, mu tegaat xeer bi.
Gis naa image.
Waaw, léeg-léeg itam bi muy opposé, xëy na doon na yëkkati ay kàddu yoo xam ne xëy na mere taxoon mu doon ko yëkkati. Loolu it mënees na koo jàngate ci angle boobu aussi.
Ci angle boobu, waaw. Nit moom matut.
Absolument.
Nit ku mat amut. Du Diomaye, du Macky, du Sonko, du keneen.
Way.
Amul kenn ci kaw suuf koo xam ne da ngaa mat ak koo mën a doon nag. Lu la nit ñi fonk fonk ak lu la rëy rëy, matoo. Fokk nga def ay njuumte.
Ah, ndaw la de fi mu ne.
Ndaw la, Yàlla may na ko daal loo xam te nii gëj na koo may kenn fii ci réew mi. Ndax am 45 ans yorum réew, nekk ndaw, nit ñëpp nangul la. Ñu ëpp nangul la bokk sax laay wax.
Surtout, waaw.
Ba pare ñu bàyyi la xel la may temps. May temps mënut a wees nga jub 2 at te defagoo dara par nit ñi maanaam. Kon la mu ñëw.
Waaw, état de grâce bi de moom yàgg na nag, waaw.
Day wane ni kon bàyyi nañ ko xel bu baax a baax. Kon bu góorgóorloo mën naa dem kon. Bu góorgóorloo mën naa dem.
Le peuple sénégalais en tant que tel, jàpp nga ni peuple bu mat la, bu mûr la aussi?
Déedéet. Peuple sénégalais moom.
Ah, des na. Des na.
Xëy na du ma wax ñëpp, waaye am nañu des. Ndax ba tey peuple boo xam ne weesagut saagante, peuple boobu am na lu ñu dese lu bëree bëri.
Am na lu ñu desee.
Peuple boo xam ne weesaguñ xawwente ay sutura ak xastante, am na lu ñu dese lu bëree bëree bëri. Ndax tubaab yi, fi may gën a nawee mooy tubaab bu ngeen bokkoon, bu ngeen nekkoon ay adversaire, ngeen xuloo ci débat ba pare, bu ngeen paree kenn ku ne def li mu war a def.
Defi lu mu war a def.
Bu la waree liggéey yow, da lay woo liggéeyal ak yow. Waaye fii léegi débat politique yi xew mooy xeexante ci ay plateau, waxante lu bon, xastante. Am ñoo wax plateau spécial yoo xam te ne leen tax a jóg mooy xastante.
Dem bay sosalaate sax ah, di créer loo xam ni c'est créé de toute pièce ah.
Moom daal ku fi yor réew daal.
pour jëmale ko ci
Moom li baax dëgg-dëgg mooy nga gumba tax lu bañ a déglu kenn.
Bañ a déglu kenn.
Maanaam kuy yàq ak ku lay wax lu bon.
Loolu moo lay permettre nga mun a def li nga bëgg a def.
Comme nii forme président bi meloon, président Macky Sall ni mu meloon.
Waaw, moom de daawul wax ju bari.
Boo ko jàkkaarloo moom saaga ko ndey, du la faale. Day def la muy def. Kooku ku def loolu ci Sénégal mën ngaa réussir.
Loolu ban xeetu jikko la? Fan nga jàpp ni fa la ko royee? Lu mu tàggatu la da?
Ci yar bi.
Waaw.
Ci yar bi moom.
Ci yar bi la ah.
Lu ko waaye mën a waxal, di ko sosal, ab yar du ci bokk. Daa réew doo ko dégg mu ko.
Waaw, nit ku dal.
Yeneen lañ koy sosal kay ak di ko wax yu bon yoo xam te ni mën naa am sax amut.
Amut.
Waaye yar moom, Yàlla moo ko bindee moom. Yar bi sax bokk na li taxoon nit ñi jox ko réew mi. Ndax ba muy campagne bi ba ne moom kat dafa yaru. Yar bi li koy firndeel mooy keroog ba suñu Sidi Mokhtar waxee ni bu kenn indi violence, moom dafa génn Dakar dem campagne yi.
2011, waaw. Ñu ngi koy fàttali bu baax.
ñu bari Ne lii moo loolu moo ko may li mu am.
Macha Allah.
Donc kon wax dëgg Yàlla, yar bi moom may na ko lu bare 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 bare.
Jàpp nga ni def na dara ci réew mi moom? Am na ñu jàpp ni deful dara. Yow noo ko gisee moom liggéeyam?
Ah, loolu kay moom yaakaar naa werante du ci am. Ndaxte def na dara, defu dara. Da ngay xool point yi rek, xool réalisation yi. Donte état la, waaye moom moo ko doon diriger. Xool BRT yeeg TER yeeg yooyu yëpp moom ab liggéeyam la. Kon ñun ñi nekkoon extérieur di xool foofa, bu ñëwee fi ba gis fii, nañ xam ne def na fi dara wax dëgg Yàlla.
Lu su mën a teggi gët la. Serigne Khadim Bousso imam la ñuy dalal kon ci Public SN TV, ñuy waxtaan ak moom. Kon wax dëgg Yàlla, mel ni nag ñu ngi jëm ci njeextalu émission bi. Imam, wax dëgg Yàlla, bëgg naa ñu ñëw ci dëkkub Touba, ndax dëkk boobu dafa am benn particularité, maanaam dafa am jagleeg boppam goo xam ni daal xam naa ni ki ko sàkk woon moom lam ca bëggoon am na ko.
Mu mel ni nag am na ay wàlliyaan yu bari ñoo xam ne ñëw nañ fa, ndax sëriñ bi moo ne woon ñoo leen dëkk fi, ku fi dëkk di nga mucc. Loolu yaa ma koy gën a mën a faram-fàccee. Noo gisee doxinu dëkk ba, donte dañuy lépp dafa tënku nag ci xalif général, moom moo nekk donc à la tête de cette confrérie là, nekkal fi sëñ Touba, ñu di ko xoolee sëñ Touba itam. Dëkk ba daal nekkin wa, sëriñ bi, bu fekkoon ni am nga benn aperçu boo ciy def, lan lay doon spécifiquement?
Waaw, dëkk ba de moom, wax dëgg Yàlla, Touba moom, sëriñ bi daa defar lépp.
Waaw.
Ndax projet de loi bi nga xamante ne moo yor Touba, sëñ bi moo ko tënk ci Matlabul Fawzayni. Yooyu yëpp moo ko wax. Moo wax niñ fiy dëkkee. Moo woo ñëpp nag, comme ni nga waxoon.
Moo leen woo.
Yaa ahla barri, yaa ahla bahri. Moo joli, yéen waa géej ak yéen waa jéeri, ñëpp ñëw leen. Ñëw leen fii ngir texe si. Ñëw leen fii ngir ab tabang fi di leen xaar. Bu ñëpp ñëwee nag, mën nañoo indaale lu baree bari.
Dëgg la.
Moo tax nag mu waxoon defal leen ni nga xam te ni noonu nga war a mel boo fi nekk. Mu tënk ko ci Nahju Qadaa'il Haaj. Maanaam tënk na ko ci jëflante. Tënk na ko ci maandu. Tënk na ko ci sa diggante doomu aadama yi. Tënk na ko ci sa diggante sëriñ bi tamit. Ni nga war a dundee ak moom. Yooyu yëpp sëriñ bi jàngal na ko. Moo tax Touba particularité bi mu am, nga xam te ni daanaka mën naa ni Vatican la tollool ci doole ci àddina bi.
Vatican.
Loolu Sëriñ Touba moo ko taxaw liggéey ko. Waaye ak njabootam bi ñëwee tamit ñu taxawaat ci loolu. Cheikh Mamadou Moustapha al Karim, bi mu taxawee ñëw jumaa ji rek mooy sama itte. Ñaan ko da nga ko waroon def ay càkket fi jamono ji toll ni mu méttee nga naan jumaa.
Waaw.
Muy ñu laaj ko, muy ñoom juumuñ. Dañoo wax li ñu xam ñoom. Waaye man damaa wax damay jëf li ma xam man tamit, ndax ki may jëfal xam naa ko. Ki may jëfal xam naa ko. Moo tax genn kilifa, wàlli bu mag la.
Waaw.
Dani dafa wax ni man de Jumaay Tuubaa ji gisuma ko ci aras. Gisuma ko fa de.
Ah.
Suñ wax suñ Mor Moussa muy wax dëgg, gisu ko fa.
Waaw.
Gisu ko fa.
Waaw.
Ndax fa bëtam yem fa la yem moo tax.
Yeggu fa.
Waaye ma nga fa nag, dafa àggul, waaye ma nga fa.
Walaay ndeysaan.
Waaw, nga xam ne kon Touba moom toujours rek lu ñuy jub rek day mel lu jomb la.
waaw.
Maanaam ñoom duñ bëgg lu jombut.
Lu jomb.
Sëñ Touba du bëgg lu jombut.
Waaw.
Ndax ba muy ñaan Yàlla.
Waaw.
Kilifa yëpp dañu daan ñaan ci magasin yi, moom mu ñëw ni Yàlla caabi magasin yi laa soxla woon.
Caabi ji.
Waaw. Xasaa yu ne rabbi googu muy wax. Caabi magasin yi laa bëgg man nga ubbil ma ko may tibb di joxe. Loolu boo ko jaayante yi tax suñ borom teg ko natt bi ma ko teg.
Ndeysaan.
Ndax malaaka mi dañ ko man kat lii moom kenn mësuma ko wax. Nit ñi buñ Musaa ñëw dañu naan ma jox ma nangam wala joxal ma diw nangam, waaye nga ni caabi ji nga soxla, xaaral ma lakk sama borom.
Waaw.
Wax ni ñu ko nettalee suñ borom ni ko waaw jox ko, neewoon naa ku ñëw na nga ko joxee, jox ko rek. Comme Waaw, waxoon naa ku ñëw lu mu la laaj jox ko, kon jox ko caabi yi.
jox ko jox ko caabi yi. Waaw.
Moo tax nag léegi nag caabi yooyu moo waral nga gis léegi sax maanaam ku bëgg a nekk dara ci nguur sax da ngay jege ji Touba.
Da ngay jege ji Touba, absolument.
Da ngay jege ji Touba.
Waaw.
Fexe ba am ak suñ bi relation boo xam ne relation bu mucc ayib la. Yooyu yëpp ay firnde la ci ni Touba kon ab dëkk la boo xam bu spécial la.
Waaw.
Ndax dëkk bu nekk ci biir Sénégal, am autonomie économie, fexe ba maanaam lépp lu muy jënd ko jaay biir Touba lañ koy amee. Fexe ba tamit ñi génn bokk fa, fu ñu dem rek bu ñu fa amee ñaari fan def ko ak Touba. Muy Bawol Bawol yi.
Touba nangam, Touba nangam, waaw.
New York sax Touba New York ngay wax.
Touba New York.
Touba Rome, Touba nangam. Touba Taverne, Touba Paris. Yooyu yëpp maam li ko gën a waral mooy maam suñ Touba lu mu def ci ñoom taqan ni ma xam fu ñu dem rek Touba la ñuy gis. Am murit ngay romb mu sol yéreem bu rëy rëy, nga saaga ko mu war la ginnaaw dem.
Waaw.
Du la faale ndax jikko ja moo tax.
Jikko ja tax.
Suñ Tuubaa wax ne wa laqad amurru ala laimi yasubuni fa a'ifu summa aqulu laa yaani nii. Léeg-léeg ma romb ku doyadi mu may xas. Da ko nettali wax yi wax jum nettali la. Ma ni ah mën naa am waxuma. Mën naa am waxuma. Kon du ma ko toon, du ma ko faale, waaye ku doyadi la wax de pourtant.
Ku doyadi.
Ku doyadi.
Est-ce que tontu na ko kay.
Kon tontu na ko ndax dafa xam La ma Kon sam nawle bu la waxee, mën ngaa maslaa moom, waaye ku jëmut fenn moom bu la waxee mën ngaa taxaw recadré ko nag.
Waaw. Waaw.
Ni ko nag xam naa lii ak lii ak lii kat damaa bëgg nga noppi.
Waaw.
Kon loolu mooy nit noonu lay mel.
Waaw.
Léegi nag Touba moom xam nga am nañ xalif général toujours. Moom mooy léppam, mooy lépp Touba. Tey bu xalif général woote woon, président de la République woote, yaakaar naa woote président général mooy gën a xumb.
Mooy gën a xumb
La preuve mooy bu président de la République soxlaa dara, léegi dafay jaar ci xalif général ngir mu woote.
Absolument, waaw.
Kon loolu amul lu ko gën a rëy. Kon suñ Touba ni mu tegee Touba, nga xam te ni da ko organisé, fexe ba sanc ay dëkk yu baree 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 bari.
Waaw.
Penku beeg sowu beeg Saalum ak Gànnaar, fu nekk mu sancal fa kilifa. Gis nga maam Thierno fa mu nekk, Maam Cheikh Anta fa mu nekk. Maam Cheikh Anta ci bunt bi, Maam Thierno ci bunt bi, suñu Mbàkke Buso ci digg bi. Yooyu yëpp ay firnde, suñu Daam Rahmaan Lo ci bunt bi moom it. Maam nga xam te ni suñu ma numbi xabaar kilifa goo gis rek, Sëñ Tuubaa am na fu mu ko sañal foo xam te nii da leen di wane yéen yéenay samay xawaari yoon, yéenay samay saxaaba yoo xam te nii yéen laa war a nekkal. Moo tax ma waxoon suñu Mbàkke ni ko sañcal foo xam te ni bu julli jotee nga mën maa ñëw jiiteel ma ci julli gi, jumaa ji dem delluwaat. Moo tax mu sañ ko Gédé. Loolu kon, loolu boo xoolee ci urbanisme bi kon ak plan bi ni mu ko taxawale. Waaye boo xoolee ci wàllu xam-xam tamit ni mu ko partagé, ni mu ko séddalee, nga xam sëñ bi gouvernement la yor. Bu dee alxuraan bi jox ko suñu Daam Rahmaan Lo, bu dee xam-xam suñu Mbàkke Buso Maam Cerno, bu dee tool yeeg mbay mi suñu Mandumbe Maam Cheikh Ibrahima. Yooyu yëpp kenn ku nekk mu am loo xam moom la chargé nga koy dox, xam mooy sa mission yow. Xam jàpp nga ministère bi moo yor lii. Am ñu yor budget bi, am ñu yor nangam, lépp.
Amul remaniement, amul.
Amul remaniement,
amul, waaw, parce que na mu doon doxee ba léegi mel na ni noonu la, c'est resté constant quoi par rapport ak.
Si Ahmad Sougou day wax lu am solo. Nee ma yoonu murid amul remaniement. Moo tax man su ma sañoon daal ke daan feesal Sëñ Tuubaa sax ay sërëm ñooy feesal Sëñ Nga xam te ne lenn lu nekk rek.
Ba tey.
Ña ko daan def, maanaam boo fa demee ñoo koy defaat ba tey.
Ñoo koy def.
Tey boo xoolee wàllu xam-xam tey ci misaal, boo demee Guédé, amul benn dëkk bu mel ni Touba, Guédé ci Touba ci xam-xam. La preuve mooy yu mujj yi mujjee def rek ci dëkk bi. Nga xam ne Guédé koy def ci wàllu xam-xam, yaakaar naa gëj naa am ci histoire. Am na benn application bu ñuy wax Yawaaqiit. Sëñ Sidi mii moo ko defar, moo ko liggéey. France la nekkoon di jàng, ñibbisi liggéey Yawaaqiit boobu. Tey nit ñaa ngi ci xam seen penku.
Sëñ Sidi man la ci.
Mii toog.
Ah, sëñ Sidi. Waaw.
Sama rakk la.
Ndeysaan, waaw.
Nga xam te ni tey ci misaal nit
Moo ma dalal sànq bi ma ñëwee, ndeysaan, sëñ bi, waaw.
Nit ñaa ngi ci xamee seen penku. Di ci xamee seen julli. Di ci xamee seen dog. Di ci xamee tamit seen wàllu diine lu baree baree bari. Ci ay xadiis ak ay wax yi Sëñ Tuubaa.
Waaw waaw
Di ci mën a jàng sax xasida, di ci mën a jël wér de maaxuus sax far. Nga demaat gisaat yeneen ay téere yoo xam te nii yu mucc ayib dañuy taalif, ay xale yu ndaw ci sëri Sëñ Mbàkke bi si ñoo koy taalif. Loolu mooy kon maam fu ndox daan taa boo fa demee fekk fa tepp.
Fekk fa tepp tepp, wallaay.
Fee nag moom boo fa demee géej nga fay fekk moom. Sëñ Tuubaa fu mu defaroon rek, géej ga neerut. Doo fekk ay tepp, waaye géej nga fay fekkaat.
Léegi Touba ci position géographique am.
Waaw.
Lan la mun a engendrer comme richesse, comme nangam, comme nangam?
Waaw. Xam nga Touba nag tamit, Sëñ Touba ku damay wax ne bu fekkoon doomu aadama rek la nga xam ne Yàlla deful ci moom li mu def, ku muus lay doon.
Stratège la.
Li trompe naa smart guy. Moom smart guy.
Smart guy.
Smart guy lay doon. Ku muus la.
Wallaay ndeysaan, waaw.
Ndaxte muy tànn Touba da ko listixaar nag. Waaye dafa fexe ba tànn dëkk boo xam te ni musta bokk ci fu ñuy colonisé. Touba bokkut Siin, bokkut Jolof, bokkut Bawol sax, bokk foofu ne.
Bokkul Bawol.
Ñu bari jàpp Touba.
Ah, bokkul Bawol.
Touba bokkut Bawol.
Ah, ñu bari Bawol lañ ko féetale de.
Bokkul Bawol de, da koo jigee rek. Waaye fi ne boo seetlee ni mu jigee Bawol noonu la jigee fële, noonu la jigee kii.
Fuuta kii yooyu quoi, côté yooyu. Jolof, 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 waaw.
Ndax fi ne nii boo doxee tuuti, boo romb Taïf rek.
Waaw.
Da ngay dugg Jolof.
Jege na Jolof, waaw.
Ah, fi suñu maam ji nekk, maam Maaram.
Maam Maaram.
Ci Jolof la nekk.
Waaw.
Mbàkke Jolof da nga koy dégg yooyu yëpp. Touba bokkul fenn fenn fenn, benn buur mos ko occupé. Benn buur mos ta moom Touba.
Seetal loolu rek.
Loolu lu am njàngat mu doy waar la.
Njàngat mu doy waar la kay.
Moo tax xalifa général des mourides kenn du ko coloniser ci kaw suuf. Bu soxlaa président, président ñëw.
Day ñëw.
Waaye kenn du coloniser. Kon Touba kenn mënu ko coloniser kon. Li am Touba moom Makka sax mën naa ne amu fa. Ndax Makka sax am na ay buur yoo xam te ni ñoo ko moom. Am fa ay suuf, am fa yëpp. Waaye Touba titre foncier boo xam lépp Sëñ Touba ba ko moom.
Lépp Sëñ Tuubaa ko moom.
Recherche yi nag tey, yaakaar naa commerce. Boo xoolee commerçant yu mag yi Sénégal yëpp Touba lañ jógee.
Fa lañ jógee. Dëgg la.
Damay bañ a publicité.
Absolument.
Waaye tey boo xooloon ki ni moo ëpp xaalis ci biir Sénégal.
Waaw.
Ab murid la.
Dëgg la, waaw, loolu moom am na.
Ki ci tege nga xam immobilier moo ci raw ñëpp parce que ab murid la.
Ndeysaan.
Ki ci tege nga xam transport moo ci raw ñëpp, ab murid la. Ñett ñi rek danañ.
Tabax bi gën a gudd Ndakaaru sax, Ndakaaru gépp sax, de tous les temps.
Ab murid ko moom.
Ab murid ko moom.
Murid boobu.
Waaw.
Alaaj jóge kee mën Daan jël xaalisam di lebal état.
Wallaay ndeysaan, moom. Ndeysaan.
Di garanti état, di ko lebal. État day dem ba am soxla mu lebal ko. Ba tey état nga ko yoreel xaalis. Alaaj Djily Mbaye, même chose.
Keroog maa ngi gis njabootam gi di yóbbu addiya ndeysaan ci liggéey
200 millions. Mu am solo, ñu ci waaye soxna moom Kébé suñu xarit.
Waaw, soxna moom.
Di suñu yaay, di suñu xarit tamit.
Ndeysaan.
Moom it bu màggal du jub see rek.
Waaw.
Moom ci mbégte mi lay bokk.
Jàmbaar la, waaw.
Ñu ngi koy ñaan suñu borom gën ko sàmm. Keroog nee naa ko addiya ji xam naa la ciy joxe dana bari, xam naa ni.
Wallaay moom kay nag moom, ah, moom kay dëgg dëgg Yàlla doon na def ma doon dem këram, doon fa ànd ak suma menn mbokkum taalibe Abdou Salam Diallo, maa ngi koy nuyu. Waaye daal gaa ñi moom mel na ni jublu nañ foofu bu baax a baax. Xam naa ñàkkul njariñ nga fa rek.
Day nit ku bëgg lu baax.
Wallaay.
Yàlla bëgg Sëñ Tuubaa lool.
Bëgg Sëñ Tuubaa lool lool lool, ba pare bëgg lu baax fu mu toll. Mi ngi dajale nit ñi, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan.
Waaw.
Di def teraanga ci ñoom tamit.
Loolu kay moom maa ko gis moom.
Kenn ku nekk mu lay teral. Bari na ñoo xam te ne Dakar la ñuy màggal seen ñëw këram, bu ñu ñëwee dañuy jàpp ni sax Paris lañ nekk. Ndax toppatoo bi yëpp mat sëkk, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaan moom kon njaboot Alaaji Njóogu Kebe googu tamit noonu. Kon daal li ma wax mooy kon Touba
ñoom lépp njariñ la daal daanaka quoi.
Kon ñi wax naan état, état nangam, déedéet, état moo soxla Touba.
Waaw.
État moo soxla Touba parce que ñu bàyyi xel ne état appareil la, mais ay nit ñoo koy gérer. Nit ñooñu nag ñu ci ëpp Touba lañu dëkk sax far. Ñu ci ëpp wala ña ñiilif waa Touba la ñuy doon daanaka.
Waaw.
Kon yaakaar naa recherche bi booy génnee defee commerce def yëpp ak mbell yi nga xam te ni xam-xam saxal na ni mi ngi biir Touba, te Sëñ Touba junjoon ko. Wam nun alal ahli bi maa in jaari. Maa in jaari, ndox muy dox mën naa firi pétrole, mën naa firi ay dex, mën naa firi lu nekk. Mooy napp bi nekk Touba fi ne nii, li président Macky Sall waxoon ne amoon na ci projet pour defoon ko mu nekk loo xam dañ ciy produire ndox muy jëriñaat nit ñi. Yu mel noonu mën naa dem ba am. Fi ne ñi ngi jaaxle ni laa tahsabu sharran bal huwa xayrun lakum, boobu Alxuraan waxoon. Ni maam bari na luy ñëw mu mel ni musiba, jàppe leen ko jàmm.
Jàppe leen ko jàmm.
Moo tax Yonent bi alayhi salaam bu Musaa gis aw xiin, saxaaba yaa ngi bu gisee xiin dañuy kontaan, yow ngay tiit. Mu ne waa xanaa xamoon Yàlla alal na aw nit ci xiin. Waaye teewut yërmande ci am. Waaye baatu riix saa yu ñëwee ci Alxuraan musiba la. Waaye riyaax pluriel bu ñëwee rek jàmm la.
Ah, riix mooy ngelaw.
Ngelaw, benn ngelaw.
Au singulier.
Singulier, benn ngelaw. Saa yu gisee ci Alxuraan ay duma lay firi. Waaye bu dee pluriel riyaax, saa yu gisee ci Alxuraan xéewal ak jàmm. War sa
Kon riixan sarsaran moom.
Riixan sarsaran musiba la.
Ba baaxul.
Ngelaw loo xam day sedd bay dugg sa biir yax yi di ko yàq. Loolu la. Waaye wa arsalna riyaaxa.
Riyaax, waaw.
Lawaaqiha. Damay yónni ngelaw mu dugg pikir garab yi, garab yi am ay doom di meññet ngeen ci jariñu.
D'accord.
Riixan sarsaran.
Waaw.
Yëpp musiba la moo xam ne.
Wallaay ndeysaan.
Li bëgg wax mooy kon Sëñ Tuubaa bàyyi woon na xel yëpp ci dëkk gi mu dëkk Touba.
Waaw.
Touba nekk gi mu nekk centre Sénégal. Loolu it maam du hasard.
Du hasard.
Sëñ bi defar ko, tànn ko.
Waaw.
Mu nekk loolu. Waaye mu structuré ko. Fexe ba maanaam toujours day am njiit. Ndax mbir lu mu rëy rëy ak lu mu baax baax bu amul njiit rek dox.
Dëgg la.
Tey su mun taxaw bu wootee woon ni émission bi mu àgg, damay caméra.
Loolu kay moom man sax maa njëkk a fay. Maa njëkk a fay. Kon sëñ bi ñu daaneel, wax dëgg Yàlla, ñu daaneel rek ci màggal gi. Nga tënkal ñu rek, wax dëgg Yàlla, gis nañ ni màggal Sénégal nit ñi fonk nañ ko lool. Da ngay gis sax ay soxna ki nit rek ñoo xam ni xëy na daanaka sax xëy na mën na am seenu yëngu ci wàllu diine taxu koo demee noonu. Mais dañoo fonk màggal lool ndeysaan.
Waaw.
Ñooñu loo leen di soññee? Xëy na am na ñu xam ba pare ñoom, xëy na ñàkkul ñoom xam nañ ni ñu war a Waaw, waa kay.
doxalee. Dañ leen di fàttali. Ñi xamul ñu soññ leen.
Waa kay.
Ñu xam ni daal màggal du dundal yaram rek, waaye dundal yaram la ak ruux. Rawatina soxna yi, dañuy wax soxna yi, waaye soxna yi luñ def góor Yàlla yaa ngi seen wet. Kon ñi songu soxna yi ñëpp dañu xam ne góor Yàlla yi ci lañ bokk. Fexe ba daal maanaam xam ni dëkk bañ jëm dëkk bu yiw la. Dëkk la boo xam ne dëkku teraanga la. Waaye nag lekk ak naan rek yóbbu leen fa. Nañ fàttalikuwaat objectif bi tax boroom sos dëkk bi. Ak objectif bi tax mu woote ci màggal gi. Te mooy lan? Sant na Yàlla ba lott ci. Kon nañ moo santale. Sëñ Tuubaa maa ngi fenn laa gis fu mu wootee ndimbal mu ci sant mu ci màggal gi. Musta woote ndimbal. Sëñ Blaat nee ba muy taxaw yor deram ba di ñaan ci géej ga, kenn ku naan ko amin sa nekk fa woon.
Dëgg la.
Nee na maam Thierno it, bi ko maam Thierno fekkee muy bind xasida mu ko jàng bay jooy, dani ko: Thierno, lii day keneen ku mu doonoon da nga naan siiwa jógee fi nga nekk. Waaye man nag dama ne siiwa tagg sama sang bu tedd ba. Kon kenn nekkul woon ci moom. Moom moo réussir léppam. Ànd ak ay góor Yàlla yoo xam te nii ku nekk am na mission bi la joxoon nga réussir ko. Kon loola boo amee, kon ba nga ñëw ci dëkk bi, kon bàyyil xel ni objectif bi Sëñ Tuubaa njëkk a woote nañ ma ci dimbali. Moom la musa woote nañ ma ci dimbali. Mooy nañ ma sant la Yàlla.
Nañ ma sant la Yàlla.
Musta wax nañ ma defal nangam, nañ ma defal nangam. Musta diis kenn soxla. Comme li ma waxoon, xanaa li ma waxoon, soxla soo xam Yàlla rek ko man. Musta diis kenn. Da koy laaj Yàlla directement.
Rek.
Lu doomu aadama man nag, mu laaj ko ci kaw coobare suñu borom. Waaye nag sant gi moom dafa wax ni sant leen ma Yàlla, lot naa sant ko man.
Ndax sama cantuk bopp.
Kon nag yow mi màggal yi, bàyyil xel ni da ngaa dem pour sant le Sëñ Tuubaa Yàlla.
Waaw.
Joxe ay berne, joxe ay xéewal, donte kafe wala ndox, waaye teewul nag foo toll sa làmmiñ yi bu mu dañ tudd Yàlla. Ndax màggal université la boo xam Waaw kay, waaw, bu am solo.
aspect boobu nag am na solo de, sëñ bi.
Màggal université la boo xam boo ci génnee da ngaa war a gën na nga meloon.
Yokku.
War a yokkuwaat.
Gars yi dañ naan ah magal ñaanal ma yokk ci ba bu déwénee ma mën a indi ay nag. Waaye tamit dina wax ni na ñaanal ma yokk ci bu déwénee sama fi ma toll ci sama diggante Yàlla mu yokkuwaat.
Mu gën a yokku.
Kon Touba fu ñuy yokkoo la, fu ñuy dollee la. Gis naa ay góor Yàlla yoo xam te ni wallahi lazim, bu ñu mësaa dugg Touba, bu ñu bëggee def li am musuwaar lañuy jël di def li ba keroog ñu génnaat.
Ñemewu ñoo tufli ci.
Waaw, bu ñu waree tuur ndox sax, maanaam dañuy génn Touba dem defi ko feneen.
Ndax
Ndax ku tedd ki fi tëdd.
Waaw.
Te loolu am na cosaan ci sharia. Imam Malik mos na nangoo sol ay daal biir Madina.
Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mayoon nañ ko aw fas barkelle. Da ko may Imam Shafi ni ko man sooy xool ma ko ndax du ma war foo xam ne du ma dox ci kaw suuf di war. Kon li ma xam ne kon cër bi ñuy jox Sëñ Tuubaa, dañ koo doon ci Yonent bi sax, ndax moom dafa defal Yonent bi lépp, moo tax ñu Yàlla fayee ko lool. Ndax nee na xaddi wiqaayatu li mu caba sama lex bii sax su ma sañoon dama koy teg ci suuf, Yonent bi teg ci ay tànkam. Kooku kon dafa defal Yonent bi yépp, moo tax ñun tamit li ñu koy defal sañu koo bañ moo tax. Kon daal murid yi màggal yi, nañ bàyyi xel ni màggal ak jaamu Yàlla la. Ndax tudd Yàlla la ak sant Yàlla ak sàbbal Yàlla ak màggal Yàlla.
Màggal Yàlla.
Muy jàngee xasiida, jàng alxuraan karim, defar ab diggante. Ku amoon sa morom ab toor, nga fexe ba ngeen yéwénante yéen ñaar.
Ngeen yéwénalante.
Waaw, ngeen yéwénante ñoom ñaar, yéen ñaar, ba mu des kuy tooñ nag, koo xam ci tooñ la dëkk.
Tooñ la dëkk.
Ndax Yonent bi alayhi salaam nee na am na guddi goo xam ne Yàlla day jégal ñëpp ba mu des kuy tooñ.
Ba mu des kuy tooñ.
Kuy tooñ, waaw.
Waa sëriñ bi day xam naa ni moom wax dëgg Yàlla du ñu mën a jeexal nag. Xam naa ni Momar mi ngi may liyaar sànq ba léegi. Waaye daal ñu gis ni daal actuellement réew mi dañuy jàpp ñu bari di leen yóbbu prison. Te léeg-léeg bu ñu ko saytoo, en tout cas ci ñi jàng droit, dañu naan ñii daal li ñu def moom jarutoon ñu dem kaso. Loolu noo ko gisee?
Waaw, ala kulli xaal am na loo xam te ni moom ñi nga xam ne ñoo spécialisé wu, muy ñi jàng droit dëgg, ñoom ñoo ko xam, ñoo xam lañ cay atte. Waaye daal li ma ciy wax daal mooy Yonent bi sax nee na woon qaadin fil janna wa qaadiyaani fil naar. Muy alqudaatu salaasa. Ñi atte ñett lañ. Kenn ki mooy dem aljana, ñaar ñi sawar lañ jëm. Kii ñaar ñi dem sawara mooy kenn koo xam te ni xam na dëgg te attewu ci, sawara la jëm. Ak ki xamul dëgg pare di ci atte, sawara la jëm.
Ki xam dëgg te attewu ci.
Waaw, xam dafa jéng.
Ak ki xamul dëgg ba pare di ci atte.
Waaw, donte la ko tax a jéng moo xam alal la. Moo xam pression la bu jógee ci kaw ak lu mën a doon. Bu attewul dëgg rek na xam ni moom ci waa sawara lay bokk bu ëllëgee. Ak ki nga xam xamul ba pare di atte.
Xamul.
Moom mooy yées moom. Ndax dañoo xam ne noon bu xam sax moo gën sax soppe bu xamul.
Soppe bu xamul.
Ñu kan mooy muy attekat boo xam ne xam na dëgg di ci atte te bàyyiwu ci xel kenn.
D'accord.
Loolu moo waral ñu wax ni attekat bu atte buy atte bu meree tax dëgg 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 duñ ko mën a nangu accepté. Ni ki noonu yi ñu wax ni attekat munta atte lu mu xamoon. Munta atte lu mu xamoon. Te ci misaal maa yow bu ñu doon xëccoo benn mbir. Monsieur Tall mi fekkee ko. 2012 la woon. Ñu dem ba koy xëccoo ba yóbbu tribunal, far monsieur Tall Yàlla nommé ko. Ñu nommé ko ba nekk ab juge. 2015. Mu war ko àtte.
Waaw.
Bu ñëwee du àtte loolu parce que da koo xamoon moo tax. Wala bu koy àtte Bu koy àtte du àtte ci li mu xamoon.
Lu mu xamoon jiitu la, waaw. D'accord.
Day àtte selon argument yi ñu am ñun ñëpp. Ñu xam tamit ni justice, ñu bari dañoo jàpp ni jàng droit ak justice ak avocat dafa araam itlaaxan, déedéet. Comme banque rek la.
Waaw.
Moo tax yooyu tamit muy wax waxul ni maanaam état bi atte lu l'islam boo ci attee bi yëfar nga, déedéet. Dañ kii atte ci ak maandu la wax.
Ci ak maandu rek.
Ci ak maandu. État même bu ne laïc, yow mi atte atteel li ak maandu gi l'islam bëgg. Boo attee l'islam bëgg rek da nga mucc bu ëllëgee. Ñu bari jàpp maanaam ki atte bi nga xam ne dañ ko atte ci état laïc te dëppoo la l'islam bëgg, su boobaa Yàlla dafay gërëm. Waaye atte bi atte ci biir l'islam sax te dëppoo la l'islam bëgg, Yàlla da koy jéppi. Waaye daal ñu xam ni juge yi daal, ñu xam ne ñoom ñooy al muwaqqi'una li rabbil alamin, ñooy signal Yàlla ci kaw suuf.
Ah, loolu de moom.
Kuy signal Yàlla nag war ngaa bàyyi xel sa signature bu baax a baax. Ndax sa Tuktabu shahadatu wa yus'alun.
Foo koy teg.
Koo tëj te lislaam yoon tëju ko, yoon tëju ko, tooñut, xamal ni bu ëllëgee dañ la attee moom. Dañ la attee moom. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Dana toog nga toog, Yàlla toog, mu leen di atte yéen ñaar. Te doo mucc mukk te delloo ko àqam. Te foofu kenn du fa jëf, sa jëf yu baax yi lañ jël di ko fayee rek. Waaye képp koo xam ne tëj nañ ko ci lañ ko tëjee moom yoon la ngir lu mu def, kooku moom doo ci am benn toor bu ëllëgee.
Jar naa bàyyi xel.
Kon daal attekat yi loolu laay message bu laay lancé.
Absolument.
Ñu bàyyi xel daal ni maanaam nañu atte, bu ñu atte ngir alal, bu ñu atte ngir pression, bu Duñu àtte ngir kenn koo xam ne dañ dicté, ndax ñoom ñoo yilif seen bopp.
Ñoo seen bopp.
Firnde ji rek, firnde ji ko am nii rek ci li xewoon fan yi ci affaire assemblée bi.
Waaw.
Rek firndeel na ko.
Waaw.
Yoon joxaat leen doole, wan leen di ngeen am seen autonomie bopp. Loolu kon ginnaaw yoon yi moo ko jox, kon Yàlla moo ko joxoon bu yàgg yàgg, kon nañ utiliser.
Waaw, mooy modification règlement intérieur u Assemblée nationale ba.
Bi Amadou Ba
mu dem Conseil constitutionnel, ñu rejeté ko ni méngoowul ak doxalinu réew mi. Waaw.
Doxalinu réew mi, loolu lu am solo la.
Absolument.
Day wane ne kon attekat bi dafa war a am indépendance ci boppam, wute wéeru ci kenn kon. Te loolu ñu ngi ko gis na ci Sénégal.
Ñu ngi koy gis.
Yàgg na.
Macha Allah.
Abdoulaye Wade daan na ko wax.
Waaw.
Daan na wax naan man sama procureur de la République si dama koy wax dara mu bañ. Boobu Ousmane Diagne mi moo nekk procureur de la
Ousmane, Ousmane, monsieur le ministre, waaw.
Waaw, loolu laa wax, dama koy wax dara mu bañ. Kon loolu li muy firndeel kon mooy ndekete Sénégal kat maanaam ay nit ñoo ñëwoon ba gëmloo nit ñi ni justice bi doxul. Parce que bu attee mu jëm ci seen kaw, ñu ni baaxut.
Ñu ne baaxut.
Bu attee mu jëm ci keneen, ñu ni baax na. Waaye loolu nag juge yi moom bu leen loolu teg pression ba tax ñu def lu ñu war a def.
Jërëjëf Bousso, jërëjëf Bousso. Kon ma bàyyi la, waxtaan wi am na solo. Ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal nga gudd fan te wér. Suñu borom gën a yaatal xam-xam bi te ñëpp jariñu ci. Bousso, ma bàyyi la nga tàggoo ak ñi ñuy xool.
Jërëjëf, ñu ngi nuyuwaat ñëpp, leen ziar, leen ndokkeel, di ñaan suñu borom àggalañ ci bis bi. Ñu àgg ci man ko taxawee taxaw gu mat sëkk, di invité ñëpp nag Sénégal. Incha Allah di màggal, ñu ngi màggale Gédé ca kër suñu Mbàkke Bousso ga. Kër suñu Gédé fa la ñuy màggale. Ñaan tamit xalifa suñu Mbàkke Bousso mu yàgg fi te wér.
Amiin.
Xalifa suñu Njaay bi, suñu waajur, mu yàgg fi te wér.
Amiin.
Cheikh Mouhamadou Mountakha tamit mu yàgg fi te wér lool.
Amiin, amiin.
Murid yëpp àndandoo defandoo mbégte mi ci barke Cheikh Ahmadul Khadim. Di wax yi ni di gën a sant suñu Muntaxa.
Waaw.
Ndax gis lim réalisé ci xam-xam. Li nga xam ne kii mën naa yor état. État bii di Sénégal.
Waaw.
État bii di Touba.
Touba.
Mën na ko yor.
Mën na ko yor.
Bu rafet. Ndax tey partagé na lépp, jël ay borom xam jiital leen ci lépp tamit. Tey rek ñu ngi ma yónnee ay bayit yoo xam ne moo ko way.
Sëriñ bi.
Bayit yu neex a neex a neex.
Ah, loolu de war naa neex.
Di ko way, di wax naan naan naa.
Waaw.
Boo nee ba tey ma koy jàng sax.
Ah kay, jàng ko sëñ bi, waaw. Loolu kay buuñaa lay doon ci émission bi. Bu ko defee sama technicien bi après daal di koy teggi rek. Teg ko ne mu nekk benn li Aïssatou Diop Fall naan daggal loolu.
Way yi.
Waaw.
Mu ni bayit yi Sëriñ Muntaxa moo ko way le 28. Yaakaar naa mooy démb.
Mooy démb ndey de, barki démb.
Barki démb la ko way. Mu wax ni: sharibtu ana wa duqtul kasa saqiya bi makrumatin xuliqtu biha rawiya. Mu ni: wa asbaxna yaraana naasu suk sakra wa fi chiyamin ajulu biha naqiya wa hada kulluhu niamun li rabbi wa fadlun minhu sirtu bihi bahiya. Li ma gën a yéem sax mooy bayit yi ci baxru waafir la ko way.
Baxru waafir.
Baxru waafir la Xalil di wax naan buxuuru shahri waafiruha jamilu mufaalatun mufaalatun faulu. Mu ni naan naa man Muntaxa.
Waaw.
Naan naa te mus naa kaas boo xam nandal na ma ci ay teraanga yu baree baree bare yoo xam te nii Yàlla bind na ma mandi far, man mandi naa. Sëriñ Muntaxa nee na mandi na, mandi na moom ci teraanga suñu borom. Muy ci lañ xëyee nag nit ñëpp di ma gis ci mandite nga xam àndatuma sama xel, sama xel dem na ndax damaa mandi. Te mandi gi yëpp nag ci ay jikko yu rafet la. Ci laay wëree fu ma bëgg a dem fa laay dem, yóbbaale fa ak set wicc ci jikko yooyu.
Macha Allah.
Mu ni te lii lépp nag du man du keneen, Yàlla mi sama borom képp ma ko def. Nee na ngëneel loolu ma Yàlla def nag, ci laa taaroo ba ku ma gis sopp ma.
Jeex na, wallaay ndeysaan, borom taar bi, borom mbég mi, Cheikh Mountakha. Te kat ba ko sëñ Sambay waxee yàgg na ne moo dàq jàng ci réew mi.
Te xalifa bi way yombul de.
Yombul de, yombul de. Ah, wax dëgg Yàlla. Ah, kon sëñ bi moom xam na daa taaru, kon baax na, alhamdulilah.
Si Ahmad Tijaan si mu baax ma.
Waaw, ndeysaan.
Danaa wax naan Ñaari nit laa gisoon ñu mokkal maqamatul xariir yi.
rahimahullah, waaw. Waaw.
Mu ni suñ Saybatu ak suñ Fàllu.
Ndeysaan, ndeysaan, ak sëñ Fallou. Waaw.
Ma benn ustaas bu xorom.
Ndeysaan.
Damaa mos a ñëw suñ Fàllu ni ko bind ko leetar daal wa katabtu haadihi risalati. Suñ Fàllu ni ma risalata.
Risalata daal di koy Ah.
am jàng daal suñu Ahmad. Demal Touba rek.
Waaw, foofu la. Ah, boo gisee concours yi ñu def ci àddina bi yëpp, ah, daanaka bu ñu la nee ku jël première, ñu ne la Touba la jógee.
Te loolu mooy gone yi, mag ñi gën a danger, dañoo bëri wax.
Mag ñi gën a dangereux.
Waaw, dañoo bëri wax.
Waaw, mais sëriñ bi, xam nga loolu waxtaan wi foog ñu yaatal ko, ah.
Incha Allah.
Ah, ñu gën ko yaatal parce que man dama bëgg di waxtaan ak borom xam-xam. Te jàpp naa ni ñi ñuy xool aussi, wax dëgg Yàlla dinañ ko yittewoo. Incha Allah ñu gën ko yaatal. Am na sax ay poñ yoo xam ne bëggoon naa ñu dugg ci, waaye waxtu wi moo ñu ko mayul. Waaye xam naa bu jot gënee am, incha Allah, dinañ ci dugg benn par benn, incha Allah. Bousso, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax, di nuyu sa mbokk yi nga nekkal fii. Wax dëgg, di leen ziar ñoom ñëpp. Di sàkku ñaan bu baax nag ci yéen. Ñaan suñu borom defal leen tawféex bu baax a baax, suñu borom yàggal leen, wéral leen, incha Allah. Ba mission bi daal, li ngeen ci bëgg suñu borom matal ko.
Yéen tamit Yàlla taxawu leen, sàmm leen. Seen bi nga xam te ni Dama koy topp, ñu bari di ko topp.
Public SN, waaw.
Sénégalais yi.
Ndeysaan.
Maa ngi wax Sénégal ñu topp ko. Ndax am na solo trop tamit. Te koy topp da nga gis dëgg, macha Allah. Ndax borom am na fit. Am na fulla, am na fayda. Waaye nag nekk suñu xaayim nee ngay xaw a muuru tuuti.
Muy muuru, pourtant léeg-léeg nag mu maye ko de, léeg-léeg mu maye mël fa bi nii, bu ko ci xiiree.
Xam naa dina ñëw, incha Allah.
Mais bu rab yi yëngatoo rek. Mi ngi noonu.
Dina ñëw, xam naa.
Aïssatou Diop Fall, kon sëriñ bi dégg nga li mu wax.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, dafa mel ni nag.
Xamoon naa ko bu yàgg ndax Sidy Lamine taxoon moom xamoon ko.
Waaw, ndeysaan, waaw, moom xam na la. Xam na la bu baax a baax.
Moom nit ku baax la.
Xam na la, moo tax lii ñu def nii tey sawar na ci lool, wax dëgg Yàlla. Dinañ ko jottali nuyoo bi, incha Allah.
Dinaa ñëw télé ba, dinaa fa ñëw.
Waaw kay Bousso, dinañu neex.
Fa émission, incha Allah.
Jeex na tàkk Bousso, loolu dinañu neex loolu Bousso, dinañu neex. Bu ko defee barke boobu sax toppaale ñu, incha Allah.
Naa yëpp rek.
Waxal ci ñëpp, waxal ci ñëpp sëñ bi. Ñun sax xanaa xamoo, ñun xanaa xamoo tey màggal gee tax ñuy ñu Waaw, ñu édulcoré ko nii rek, mais bu jàllee, parce que ñun xam nañ la.
ñu xaw a kii.
Parce que junj nga ma ko ca commencement ba, comprendre naa ko. Jërëjëf Bousso, jazakumullahu xayran. Kon nag maa ngi àndoon ak suma technicien bi, ñoom ay sax day bañ ko wax seen tur ndax am na yu bari yu xew yoo xam ni looloo tax, mais ay nit ñu xale yu baax lañ, nga ñaanal leen aussi, mooy les techniciens, notamment ñi nga xam ñoo nekk ci régie yeeg yooyu yëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Ça a été un plaisir de vous tenir compagnie. Le même plaisir sera partagé avec vous une prochaine fois. D'ici là, portez-vous bien. Asalaamaaleykum.